Waaw, ñu ngi taxaw ak Mobile 2, fekk ko entraînement. Mais Mobile, dafa mel ni booy caxat caxatee nañ la de.
Ah waaw, mais noonu la.
Waaw.
Contact la.
Dëgg la.
Noonu la quoi.
Waaw.
Comme dañoo am ay booy am combat, faaw ñu ñëw di ci jàpp et tout, affaire yi demee noonu quoi.
Dëgg la. Contact lu muy def si mbër, contact?
Waaw, mooy lamb.
Mooy làmb.
Li nekk fii rek moo nekk géew ba.
Ah.
Lii sax moo gën a pire quoi.
Moo gën a pire.
Yeah.
Looy wax booy yi nga xam ne dañuy def musculation bu bari?
Waaw, daa bokk ci mbër, mais bu mu nee ànd ak contact bu doy moo gën.
Moo gën.
Parce que lépp loo mbër mun a musculation rek, pour mu mun ko jëriñoo, faaw mu contact lu toll noonu wala lu ko ëpp.
Waaw, dëgg la. Ah, ñu aj la 5 ans, nan ngay dundee aj boobu CNG aj la 5 ans?
Yàlla xam na ne nit ñi ñoo ma koy fàttali sax, mais man du nekk sama bopp.
Ah.
Parce que man dama am gëm-gëm, man philosophie laay demee. Du man nit ñoo xam ne damay wax lii suba ma wax lee, ginnaaw suba ma wax lee.
Ah.
Li ma doon wax démb ak barki démb, tey laa ko gën a wax.
Mooy lan?
Yee.
Ah.
Lii déranger gars yi ba ñu aj ma, tey laa ko gën a mën a wax.
Ah.
Heure bu làmb wàccee yoon ma waxaat ko.
Ah, lan moo dérangé woon gars yi?
Lii déranger gars yi mooy li may wax, CNG moo rey làmb te moo ko rey. Et tout, chaque jour mun naa ko waxaat.
Foo ko teg?
Parce que moo ko rey. Làmb dafa dee.
Ci nag. Ah.
Promoteur yi tey lañ gën a bëri, tey la mbëri gën a bëri, te làmb tey la gën a dee.
Ah.
Nañ waxtaan. Cinq promoteur moo fi amoon: sëñ Modou Niang, Gaston Mbengue, Luc Nicolaï. Làmb da doon dox ba nga ne déedéet.
Dëgg la.
Làmb bëri na promoteur ba am association promoteur mënul dox.
Ah, lan moo war a defar làmb? Nan làmb, lan moo koy defar pour yow tey bu ñu la laajoon?
Parce que tellement que li ci jubul daa ëpp li ci jub.
Ah.
Li ci jubul daa ëpp li ci jub.
Ah.
Te munul, te ñi munul dañ leen a dégg bàyyi ñi man.
Ah, est-ce que bind nga lettre de grâce pour ñu gracier la?
Ah.
Bind nga lettre de grâce?
Non, man moom bindu ma ko. Xëy na équipe bi nag bind ko et tout, affaire yi demee noonu.
Ah.
Yeah.
Ah, d'accord.
Mais est-ce que jotul tamit nga def loolu pour say supporters, ndax bëgg nañu la gis nga bëriwaat?
Non, man samay supporter xam nañ man maay kan. Ñoom xam nañ ma bu baax, xam nañ ne man même bu dul làmb, sama dundin man nitu kàddu laa. Xëy na nag écurie bi am nañ ci Mobile ndogal boo xam ne mun nañ bind ci Mobile luñ sentir, loolu garaaw te luñ ci def du ma ci teggi lenn. Mais man Mobile en personne jëluma sama loxo bind, teew ma ñu bindal ma.
Lamb manqué wu la.
Ah.
Lamb manqué wu la.
Sama àdduna lépp lu may def bëgg-bëgg laa koy defee. Nee naa la làmb dugguma ci pour nekk roi des arènes, dugguma ci pour nekk lii, dama ci dugg pour tekki. Parce que sama liggéey laa bàyyi boo xam ne moom laa doon dundalee sama famille, dugg ci. Heure bu ma demee ba làmb doon ma toroxal, damay def leneen. Man maa ko bëgg di ko def, kenn wañaarul sama loxo dugal ma ci.
Tey sa retour mun nañ ko yaakaar quand même, mun nañu espérer sa retour?
Mun na nekk, parce que làmb laa bëgg.
Ah.
Mooy sama métier. Bu dul loolu ma toog États-Unis moodu moodu bu nekkee xaalis ak may intéressé.
Mais li nga toog ni, est-ce que am na ay promoteurs yu lay contacter?
Chaque jour.
Chaque jour ñu lay wax sa combat kan?
Waaw, adversaire yi ñuy wax bëri na.
Bari na.
Parce que semaine bii ñu génn rek, lu mat quatre promoteurs yi différencié woo nañ ma pour ambulance bu kees.
Ah. Dëgg la. Ah, d'accord. Lan ngay wax?
Man dafa am loo xamante ne ci làmb bu dul man ma ñëw stade du am.
Ah.
Billaahi, bu dul man ma ñëw stade, amateur yi duñ dégg pire.
Ah.
Pour ñu dégg pire faaw man ma ñëw stade.
Man dégguma olof boobu de.
Waaw, amateur yi pour ñu dégg pire faaw Mobile ñëw stade.
Pire. Faaw Mobile ñëw stade. Ablaye Dieye, dégg nga olof boobu?
Dégg ma boobu.
Waaw kay, pire pire ci man la ne.
Kon sa
Pour ñu dégg pire faaw ñu ñëw stade. Man bu ma ñëwul stade, bëri rek ay am stade, mais pour làmb am stade faaw ma ñëw.
Kon yow yaay làmb.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Lan nga am lu ñeneen ñi amul, ñeneen mbëri?
Damaa bokkul ak ñoom ci lenn. Man tey tax naa mbër yi mën ak ñi mënul ñëpp a ngi jéem. Ñii ñi ngi jéem a mën a wax pour lu reeloo nit ñi wala pour lu nit ñi dégg mu doon ay kàddu. Ñii ñi ngi essayé mën a fecc pire, ñii ñi ngi essayé mën a tuus pire, ñii ñi ngi essayé indi cosaan pire.
Dëgg la.
Ñi mën ak ñi mënul ñëpp a ngi jéem. Te leneen ak leneen a ngi ñëw, à tout moment mun na nekk, nañu xaar rek. Yàlla baax.
Nan ngay gisee Grand Yoff bi ñëwaat au premier plan, Grand Yoff écurie bi ñëwaat, Zarko, xam nga ndam yi di dugaat si écurie bi?
Waaw, sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu yokku.
Aha.
Yee, di ñaanal suñu rakk yi fi nekk am combat tamit, suñu borom may leen ndam, ku ci mel ne ay Fourière, sama rakk mbaax et tout, gars yi bëri nañ fi quoi, ñi ngi waajal combat yi, di ñaan Yàlla daal mu demee noonu incha allah.
Dëgg la. Aha. Lan ngay wax si meurtre yi am Sénégal temps yi, agression yeeg yooyu?
Waaw, di ñaan Yàlla mu yem fi, ñi si ñàkk seen bakkan ñu leen di jaale et tout, ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal mbir yi amee seen loxo, Yàlla na suñu borom soppi leen.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Parce que yaakaar naa xëy na damaa bëgg a rey nit, kenn choisir ko. Xëy na nag des fois réew mi jaxasoo jaxasoo moo xam ne ndaw mu comprendre rek lu ne mun na laa dal.
Dëgg la.
Mais ñi ngi ñaanal ndaw yëpp ñu bàyyi xel rek, na ndaw yëpp bàyyi xel parce que àdduna bi moo jeex ba pare.
Dëgg la.
Te dama lay waxal ne la
Aha.
lu la jaral xeex, boo toogee xam ne jàmm mun na koo lijjanti.
Lu la jaral?
Xeex boo toogee xam ne jàmm mun na koo lijjanti.
Waaw. Say olof dafa xóot nag, copain. Te man xam waaw.
Waaw, réew mi ñu nekk lu fi jàmm mënut a lijjanti ay du ko fi lijjanti. Na ñëpp def ndànk rek, ñëpp a mën a xeex, mais dafa am fu mu amee njëriñ ak fu mu amut a njëriñ.
Dëgg la. Dëgg la. La yow ku agressé bu ñu ko jàppee, yow pour yow lan lañ ko war a def?
Ñu jéem ko wan wan parce que booy yi li ñuy def nii, damay dégg nit ñi di wax bandi bandi chaque jour, pardon, mais booy du ñu ay bandi, ay xale yu comprendre lañ.
Ñu jéem ko wan.
Bandi bu ñu ñaan Yàlla moom Sénégal, ñi ay xale yu comprendre wul rek lañ. Parce que pour nga xam ne xale yu comprendre wul lañ, mënoo dawal moto buy jar 1 million di sàcc téléphone buy jar 60 000.
Dëgg la.
Xam nga ne kooku comprendre wul de.
Déedéet.
Mun nga dawal moto buy jar 1 million. Gaare di këf saak bu def téléphone bu 60 000. Mun nga këf saak daw ba sa kër mu def poudre ak lipoleef kese. Comprendre wul. Ay xale yi xamul lañ rek. Nañ leen jéem a tegaat ci axe bi rek, boolewaat leen suñu biir, ndax beddi leen wala jàpp rey taxul ci ñun lañ bokk.
Dëgg la.
Suñuy rakk lañ, ñii suñuy jarbaat lañ, ñii suñuy mag lañ. Koñ bu ci nekk rek la fa am, ña fa dëkk nañ leen jéem a delloo ci seen biir te bañ leen jëñax. Xaaju boo yu bëri nag dañ leen a jëñax. Dañuy nekk ci koñ bi di toog ci benn angle, gars yi koñ bi yëpp ànd bërgal angle boobu noonu. Boo ne lan ñu ne bandi yi ñooy toog fee, mujj leen adressé loolu, booy mujj kon ne ci loolu. Faaw ñu récupérer leen, boolewaat leen suñu biir.
Góor jigéen ñi nag, la mooy sa xalaat?
Waaw, loolu nag bëriwuma ci xam-xam. Waaye mooy li may wax chaque jour rek, comme suñu borom a ñu digal ñu bañ ko, nanu ko bañ rek. Mais nanu ko xeex ci nit ñu ko waxee.
Waaw, nan la ñu ko waxee?
Te ñu bañ a terroriser xelu sénégalais yi. Moytul couleur bi, moytul arc-en-ciel, moytul lii, moytul loolu, yooyu bëriwul njëriñ. Xam nga lu am njëriñ? Li ñu diine wax, nanu ko xeex comme ay jullit lañ. Nañu xeex jigéen, góor guy jigéen jigéen lu ak jigéen guy góor góor. Mais suñu diine amul fu mu ñu wax ne couleur bi ak bii ak bii boo ko boolee dama kaa araamal. Kon buñ ko yan suñu xale yi. Dem nañ ba ñun tellement jël nañ couleur yi boole suñu imaam yi ko xamuloon di ko xàmmee naan lii couleur lii la, suñuy doom di ko xam, leneen ak leneen di ko xam. Te amul fu ñu ko teg, ci suñu xam-xamu bopp rek lañ ko am. Yàlla moo njëkk a bañ góor jigéen. Te mooy teg fii arc-en-ciel. Kan moo ko ñemee wax yaa promouvoir góor jigéen? Buñ jàngal yooyu suñuy doom, yooyu exigé wul. Nañ leen jàngal ne góor du jigéen jigéen lu, jigéen du góor góor lu. Jeex na.
Jërëjëf. Donc ñoo ngi woon ak le grand philosophe Mobile 2. CNG suspendre ko 5 ans nag. Depuis boobu ba léegi mu ngi toog am ngorom, toog di xaar. Donc ñuy ñaan monde de la lutte, acteur de la lutte yëpp, promoteur, manager, lutteur yëpp ñu jàpp si. Mobile 2 dafa bokk si làmb, dafay neexal làmb. Bu bëree mu neex, andi supporter, bu feccee mu neex. Ku mel nii war ñu ko bàyyi mu génn noonu làmb. Ñu ngi ñaan ñu allégé sanction yi, door ko avertissement, waxtaan ak moom, woo ko comme ni muy wax, waxtaan ak moom ba lever sanction yi balaa fin de saison mu jël combat, parce que moom mbër la moo xam ne bëri na ay adversaire, bokkul ak mbër yi nga xam ne dañuy parenté fii de gauche à droite. Xam naa ne avance am moom du yàgg si loxoom, du yàgg si loxoom manager am ki nga xam ne mooy bëgg fàllu, moom tamit ñu aj ko, te xam naa dinañ si waxtaan ak moom. Mobile, ñoo ngi lay wax jërëjëf, di la remercier.
Di wax Sénégal yëpp di wax jërëjëf.
Dëgg la.
Man di wax sama aj garaawul. Man bu leen neexee nañ ko yokk. Wala ñu jël liñ aj bëgg fàllu ñu doole ko ci man te ñu bàyyi ko moom mu dem liggéey. Parce que dafa yor njabootam. Licence am lay dundalee njabootam. Man combat bi la ma bëgg fàllu mu njëkk signal ci àdduna. Musul lekk sama 10 %. Léegi benn combat bi tax ñoom ñu bëgg ko arrêté loolu liggéeyam, te mu yor lu mat 100 litres yoo xam ne ñëpp moom la ñuy xaar pour bëre.
Dëgg la, c'est vrai.
Moom mu doon borom kër, moom mu gën a doon responsable foofu. Dëgg la, responsable la, mais nañ ko bàyyi moom mu dem liggéey. Liñ koy war a añ nañ ma ko añ man. Man mun naa ko xaar, man awma problème boobu.
Merci mon frère, jërëjëf.